Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Ñu ngi fii. Jàmm ak jàmm.
Sama turu Awa la. Maa ngi taxaw fii tey wax ak yéen ci dundug jigéen yu Sénégal ca jamono ju yàgg ja.
Ci atum 1950 ba léegi, waxuma leen lépp lu ma dégg rek, damay wax lii ma gis, lii ma dund ak lii sunu yaay ak sunu maam jaar.
Jamono jooju Sénégal du woon ni mu mel tey. Dëkk yi neexul woon, waaye nit ñi amoon ngor, sutura ak kersa.
Waar yi dina feeñ ci yoon wi. Nit ñi dinañuy xam ni jigéen ju woor la. Kon su yendoo, su guddoo, mu jox leen ànd ak ñoom ci dëgg.
Waaw. Doom jigéen bu juddoo, yaay kër la ci ëllëg. Jigéen bu am kersa mooy taaram gu gën. Kon ndaw si dina mag ak yar bu tar. Su mag waxee, doo ko dagg. Su nit ku mag duggsee, dangay taxaw. Jigéen bu am kersa mooy taaram gu gën.
Lii nu ma jàngale ci jàngum kër moo ma gën a dimbali ci yëgle ak ci dund gi.
Waaye.